Salaamaaleykum wa rahmatulah waa Koki TV, man la docteur El Hadj Malick Diouf, maa ñëwaat di waxtaan ak yéen ci wàllu feebar bi. Balaa may commencer, may remercier vraiment Gana ci occasion bi ma jox pour ma waxtaan ak askan wi. Waxtaan bi nag si njëkk mooy defal leen situation wu feebar bi actuellement ci la région de Louga, ak tamit wax leen sunu mbokk mi doon topp fii ci dëkk bi, doon ko surveiller, naka la mujjee, ak tamit wax leen ay ndénkaane ñu war a sàmmonteeg ci situation bu nekk actuellement. Fi may commencer rek mooy actuellement feebar bi dafa yokk ci diwaanu Louga. Fi may wax ak yéen nii tey toll nañ si 20 cas ak juróom, te loolu bu xewee dafa laaj ñu jël yeneen, am beneen taxawin, beneen taxawaay. Taxawaay bi ci njëkk nag mooy ñu fexe ba sàmmonteeg encore une fois maanaam ndénkaane yi ñu jël. Ndax bu njëkk dañu wax ni ku jugee bitim réew wala ku jugee Dakar mbaa Touba, léegi nag feebar baa ngi fi suñu buntu kër, mu ngi Louga, te ku ne Louga ne Kokki. Kon ngeen xam ni képp ko xamante ni amoon nga tànk Louga wala nga fay tànk, boo ñëwee am yenn mandarga yi, bul xaar dara, wooteel ñu ñëw seet sa yaram. Loolu vraiment dama koy bëgg a préciser, ndax mooy tax ñu mën a fexe ba cas yi du egg fii, wala bu fi egsi tamit ñu mën ko teel a teel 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 ko ndar kepp ba du mën a sonal kenn. Kon képp ko xamante ni am nga tànk Louga, loo yëg sa yaram, na nga ñu woo ñu ñëw seet si la, jéem ko teel toppatoo. Beneen point bi mooy sunu mbokk bi ñu siiwal fii bépp, moom dafa am feebar rek mu ñëw seet si ñu. Vraiment may commencé di ko remercier, di ko jaajëfal ci taxawaayam, ndax ni mu def noonu la ñuy xaar ñu def ko. Dégg ne am na ku fi ñëw mën na am feebar bi, nga am amoo loo jëflante ak moom, sa yaram dara feeñ si, nga ñëw si ñun wax ñu, ñu dugal si béréb, téye la, testé la. Vraiment am na ñett test yoo xam ne def nañ ko, bu nekk dañ koy jël yóbbu Touba testé ko ñëwaat, ñett yëpp ñëw na, benn amu ci jàngoro bi. Kon moom fi mu ne nii mën nañu wax ci leer ni jàngoro bi amu ko. Ñu koy sant di ko gërëm ci boobu taxawaay, di xam ne ñëpp nag taxawaay boobu lañ war a am, n'est-ce pas? Wala bëggoon naa préciser ñu xam ni suñu mbokk moomu seet nañ ko, seetantal ko, seet ko ñetti yoon yoo xamante ni leer nañu ni feebar bi ñëw si ñëw dara. Vraiment daal bëggoon préciser ba ko xam loolu. Seet bi moom Sénégal dafa tàmm bu jàppee rek ba si yàgg bàyyeeku, mais fi mu nekk nii la ñu war a gën a amaat farlu bu baax, yokk raxasukaay ci buntu kër yi ak ci biir kër yi, wàññi génn bi, wàññi joxe loxo bi, te kuy sëqët mbaa ngay tisóoli nga wut looy def sa gémmiñ wala sa bakkan ba du law. Vraiment li ñu waxoon au départ mooy mesures yooyu yëpp ñu waxoon, mooy raxasu beeg muur sa kanam ak wàññi génn bi, yooyu tey la gën a soxla. Ndax tey ni mu demee tey mooy ni ku nekk mën na ko am te xamoo ndax am déet. Fi ñu nii ñun suñu biir kenn xamul ku am ak ku amul, parce que ñu ngi koy am te xamuñ ku leen ko jox. Loolu bu ñu fi eggee, ku nekk daa war jël taxaw bees, gën a farlu ci protection bi. Encore une fois, feebar bi taxaw na beneen taxawin, mooy li ñuy wax transmission communautaire. Loolu boo ko déggee mooy ko xamante ni da koy am pare du xam fan la ko jëlee, te loolu law na biir Louga fu nekk nii. Kon may koy wax encore une fois rek, ki am ñi am tànk Louga nañ jël seen matuwaay mat sëkk. Soo mënul dem, soo mënul ñàkk a dem ba mu ñàkk a dem nga dem, mais bu fekkee amuloo fa soxla bu am farata, toogal moo gën. Te boo demee fan dem nga tamit nga yóbbaale say mesures yoo xam ne leer na, takk masque, booy ñëw raxasu, te lu yëg si yaram nga woote. Moom vraiment ñu xam ne jaroon nañu ragal dem faju ji, parce que corona feebar la, mais yeneen feebar yaa ngi fi, te kon nit ñi dañuy dem faju ji hôpital yi, wóor nañu amul benn problème xam ne moo leen fi mën daal, incha Allah. Mais vraiment daal képp ko xamante ne am nga tànk Louga moom, yëg dara, wooteel, bul xeeb lenn si benn mandarga: yaram bu tàng, sëqët, angine, soj, luy bees si yow rek te xam ne yow woon te fi fekk da nga demoon Louga ci fan si ginnaaw, vraiment wooteel quoi. Ndax boo wootee ci li gën a teel a jóg ba du law ci biir askan bi vraiment. Ko docteur moo daal bëggoon wax ak yéen, ndax boobu ba léegi waxate nañu, mais baax na mu ñëw encore wax ak yéen ci li xew ci feebar bi fi nekk nii. Merci.